الله أكبر، الله أكبر.
الحمد لله الذي فاضل بين عباده بحكمته وعدله، والصلاة والسلام على عبده ورسوله محمد الذي تصاغرت الفضائل أمام فضله، وآله وصحبه وأتباعه، وبعد. الخطبة في حسن زعامة النبي صلى الله عليه وسلم لأمته ومثاليتها. Ñoo ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, moom mi bind ay jaamam, defal ñu ko soob ay ngëneel ci biir jaam ñooñu ci xam-xamam ak maanduteem. Yàlla mi am xereñte googu, nga xam ne ki yeyoo ñu gënal ko rekk lay defal ay ngëneel, mu xamit ki yeyoowul loolu ci xam-xamam, ñu ngi koy bàkk di ko tagg ci mboolem ay melokaani matam, moom subhanahu wa taala. Ñuy ñaan salaatu ak salaam, yal na ko Yàlla saxal di ko sotti ci sunu soppe ba, sunu sang ba, sunu royukaay ba, sunu sëriñ bu mag ba, di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne ngëneel yi Yàlla jox jaamam yépp ak lu mu ci mën a doon, soo ko comparé ak ngëneelu yonent bi, lu tuuti lay doon. Moo raw ñëpp ci Yàlla, gën ñëpp ci Yàlla, ëpp ñëpp ay ngëneel ca Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla nañu ko Yàlla fayal lu gën lu mu fay ab yonent ci xeetam sallallahu alayhi wa sallam. Sunu xutba tey ñu ngi ko jagleel jiite bu rafet bi yonent bi jiite woon xeetam ci wàllu diine ak wàllu àdduna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daa teg ci loxoom kilifteefu diine ji ci jamonoom, mu nekk kilifa ak diine ji, waaye nekk kilifa ak àdduna bi. Saxaabaam yi mu jiite woon yépp, moo nekkoon seen président, nekk seen njiit, saytu seen wàllu diine, saytuwaale seen wàllu àdduna. Ñaari kilifteef yooyu ko Yàlla joxoon, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saytoo ko noo xam ne dafa doon ab jàngale ci képp ku Yàlla def kilifa ci kanamu aw xeet, moo xam da nga leen a yilif ci wàllu diine wala nga yilif leen ci wàllu àdduna. Na yonent bi yilife woon jullit ñi ca jamonoom ci ñaari wàll yooyu, ab jàngale la ci yow, sallallahu alayhi wa sallam. Tax na ba sunu xutba tey dañ koo jagleel ay taxaw seetlu ak ay jàngale yu ñuy joxe ci ni yonent bi yilife woon saxaaba yi, jiite leen ci wàllu diine ji ak wàllu àdduna bi, ñu joxe ci ay misaal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci rafetu kilifteefam mooy jege gu mu jege woon ñi mu yilif ak jaxasoog ñoom, di toog ak ñoom, di leen fekki sax léeg-léeg seeni kër, di leen visiter, di leen xool. Léeg-léeg mu doon ñëw seet si la kese dem, léeg-léeg mu doon ku feebar mu ñëw doxal boppam ak i tànkam ba ci ñëw ba ci yow saytu la. Sori lool Tëju ak fatu ak daw ñi mu yilif. Soxna Aïcha nee na yonent bi dafa dugg sama néeg bés, xaw a mel ni ko ànd ak jaaxle ak rëccu. Mu ne ma bi ma koy laata laaj, yonent bi ne ma tey damaa def loo xam ne rëccu naa ko. Dafa am benn moment bu ma tëjoo nekk ci sama bopp ak ci samay jaamu Yàlla, ma ragal kenn ci sama njaboot jóge fu sori ñëw soxla woon ma ci heure boobu, fekk ma fatu mënumaa gis, mu dellu te aajoom fajuwul, waxul soxlaam. Mu ne ko loolu laa rëccu, loolu laa ragal mu dal ma ci fatu bu ndaw bi ma fatu woon, ba tax na du mukk lu may defati, dootuma ko def mukk. Pour wone ni yonent bi jege woon njabootam ak ni mu jaxasoo woon ak ñoom ak ni mu doon dajeek ñoom ak ni mu doon toogeek ñoom. Aajowul woon ay audience, aajowul woon dara. Danga koy fekk ci jàkka ja, daje fa ak moom, wala nga fekk ko këram. Xoolal jikko ji yonent bi demoon na ba di ci dékku ay lor, daana dem ba bëgg a tëdd, du mën a tëdd ndax ay visiteurs yu nekk ci biir kër gi. Ba Yàlla moo wàccee ay aaya ne leen su ngeen toogatee kër yonent bi ba yenn heure yi dee leen dem, bu leen fa toog di xaar leen, parce que yonent bi rus na leen koo wax, waaye Yàlla nag du leen rus a wax dëgg. Ñaareelu jikko yonent bi ci ni mu jiite woon xeetam mooy yemale gu mu yemale woon njabootam ci jàngal leen ak waar leen ak wax leen dëgg, ak ku àtte Yàlla war a tegu sa kaw mu teg ko sa kaw ak koo mën a doon. Amul woon yaama neex ci biir ay saxaabaam. Lii lay wax kii du ko jàngal kële, kee day accessible ci moom, kee sori ko wala yu ko niru, déedéet. Bañoon na ko ba bu toogoon ak ay saxaabaam day séddale ay xoolam ci biir saxaaba yi. Léeg-léeg mu xool ñii, léeg-léeg mu junj ñee, léeg-léeg mu wax ak ñee, léeg-léeg mu wëlbatiku ci ñële. Noona lay tooge ak ñoom ba ni muy jóge, sallallahu alayhi wa sallam. Dafa am benn bés am ku jël alalu jaambur ñu war a dagg loxoom. Mu nekkoon nag kilifa. Ay mbokkam ne nañu seet kan mooy dem ci yonent bi ñaan ko ak tin. Ñu ne nañ seeti Usaamatu Ibnu Zayd ndax ku yonent bi bëgg la. Ba ñépp xam ne kii ko yonent bi bëgg la. Ñooña dem wax ak moom, Usaama ñëw di wax ak yonent bi ci daal kooku. Yonent bi seet nu muy def ak moom ba jéggal ko ndax kilifa la te itam boroomu njaboot la, borom mbooloo la, borom baat la. Keroog yonent bi dafa mer ne ko atashfa'u fi haddin min hududillahi ya Usaama, ndax dañuy war a teg kenn daanu Yàlla, yow nga am sañ-sañu ñëw di ñaan ne loola nañ ko teggi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bokk na ci li Yàlla alage woon xeet yi leen jiitu mooy ku néew doole, ku amul baat, su defoon lu defuwul dañuy teg ci moom ay daan, nañ ko war a tege ci kawam. Waaye bu dee borom baat la, di borom alal, di borom mbooloo, kenn du teg ci moom kawam ay daan. Loola la leen Yàlla meree ba alag leen. Mu ne ko wallahi law anna Fatimata binta Muhammadin sariqat la qata'tu yadaha. Fatima mi ma jural sama bopp bu sàccoon lu ñu war a dagge loxoom, danaa dagg loxoom. Abu Bakrin Siddiq ak Umar ibnul Xataab ak Usmaan Ibnu Affan ak ñeneen ñi nga xam ne ay naataangoo yonent bi lañ ci deret, ci mbokk ak i xaritam di ay goroom. Yonent bi teqalewul woon nag Bilal Ibnu Rabaax mi nga xam ne ca Éthiopie la juddoo, ñëw Màkka dib jaam ba dugg ci lislaam mu gore ak na jaam meloon ci société yooyu, Yonent bi teqalil woon seen diggante ci ni mu leen war a saytoo ak ku nekk cër ba mu la war a jox. Noonu la yonent bi jàngalee ni kilifa war a yemalee ak njabootam. Ñetteelu melokaanu kilifteefam, rafetu kilifteefam, mooy yittewoo bi mu yittewoon jàngal njabootam ak xamal leen ak yar leen. Saxaaba yi ab diir bu néew nga daan togg ak yonent bi nekk boroom xam-xam bu mag. Amul temps pour wax ak yow waxi àdduna, amul temps pour won la boppam ak bàkk boppam ak tagg boppam. Ëppale woon na boppam ak toog ak njabootam ba ñu jóg, kenn ku jóg dem faxasu te yóbbaale woo dara ci xam-xam, xam-xam bu wér, xam-xamu Yàlla, xam-xamu diine. Yonent bi mosul noppi di jàngal njabootam xam-xam boobu. Looloo tax saxaaba yi diir yu gàtt lañ daan def ak moom sallallahu alayhi wa sallam, doon ay kàngam ci diine, doon ay kàngam ci borom xam-xam, ngir ni mu yitte woon jàngal xeetam ak yar leen. Moom ci boppam moo waxal boppam ne maa baqiya shay'un yuqarribu min aljanna wa yubaa'idu min annaar illa wa qad bayyantu lakum. Yéen sama xeet, na ngeen xam ne amul dara lu des luy dugal nit aljanna di ko soril safara lu dul wax naa leen ko, dencuma ci dara, yullil naa leen ko, teg ko ci seeni loxo. Mu dellu wax xeetam ne leen bàyyi naa leen ci xàll wu leer ci xam-xam woo xam ne ku ci wàcc rek yaa topp sa bakkan ak seytaane bëgg réer, waaye li ma leen fi bàyyi lu leer. Abu Dharrin radiyallahu anhu moo wax ne tarakana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa ma taa'irun yatiiru bi janahayhi illa indana minhu ilm. Wallahi yonent bi alayhi salaam bàyyi nañu xam-xam bu leer bu yaatu bu bari boo xam ne picc mu naaw romb ñu sax ñu xaw a am ci moom xam-xam bu ñu lay wax ne la lii la yonent bi wax ci lii ak lii ak lii. Kenn ci ñi dul julit daje na ak Salmaanul Farisi muy wax lu bari ci yonent bi, lu mu wax rek ne yonent bi nee na. Kooku ne ko waaw yow xanaa yonent seen yonent bàyyi lu leen dara lu mu leen jàngal ba nu ngeen di demee du sax xanaa jàngal na leen ko. Mel ni ku koy tooñ. Salmaan ne ko aha kay, nee nañu ku jëm ci ñun ci wanag na jiital tànku càmmoñam, buy génn na jiital tànku ndeyjooram, balaa dugg na wax nangam ak nangam, te bu mu féete penku bi muy féete buy julli, bu mu itam won gannaaw penku bi. Loolu yépp jàngal nañu ko ci ni ñuy demee wanag. Kooku dafa mujjee noppi te da doon ko ñaawal rek. Kilifa ak diine nga ànd ak moom 10 at, 20 at, 30 at, mosul ubbi gémmiñam wax la ci masalay njàpp, masalay julli, masalay azaka, masalay tiim, masalay sëy ak passé, masalay aj. Discours bi yëpp tariqa bi lay doon ak sëriñ beeg xar baax yeeg. Kañ la ñuy xam suñu diine ñun? Kañ la ñuy jàng suñu diine? Kañ la ñuy jàngal xeet wi seen diine? Ni mu leen doon jàngale noonu la doonoon kilifa guy tere di artu, daawul seetaan kenn ci lu dul yoon. Te léeg-léeg daawul yem ci wax, mais day jëfal boppam. Salman Abu Dharrin wax na Bilaal ay kàddu yu ñaaw ci meroo bu ñu meroo, mu ne ko yow doomu jaam nga. Yonent bi siggi ne Abu Dharrin yow ba tey dangaa des ci ak ceddo, yow Abu Zar ba tey dangaa dese ak ceddo, innakum ru'un fiika jaahiliya. Benn waay ñëw na ci jataayam takk jaaro or, nga xam ne dafa xaraam ci góor. Yonent bi alayhi salaam dafa siggi xool ko, daa di ne naka la kenn ci yéen di jëlee xalu sawara di ko takk ci loxoom, yemu ca mu rocci jaaro ba sànni ko.
Saxaaba yi nekkoon ci jataay ba, bi dem bi wax ji demee ba dal, ñu wokk saxaaba bi ne ko demal jël sa jaaro may ko sa soxna wala keneen, jigéen ara or dagan na ci moom. Saxaaba bi ne leen man lu yonent bi roccee sama loxo sànni ko, ma dem jël ko man di ko defaat leneen, amatuma ci soxla, ku ko soxla jëlal. Daawul xaar ma dem te ñëw. Ñaata yoon la kenn ci ñun di nuyu kilifa gu mag, ma nga takk ay di góor, ma nga takk ay chaîne, ma nga takk ay lam, ma nga takk, ma nga takk, ma nga takk. Ñaata yoon la kilifa diine gis ci biir jataay wala ci biir njabootam ku xeesal, ku meesu, ku sol lu baaxul, du ci àddu. Yonent bi da doon tere, da daan artu. Noonu la doonoon ku yittewoo xeetam, yittewoo boo xam ne lu ñu nekk da cay nekk, ku mu gisul da lay laajte. Benn waay bu ñuy wax Julay Biib amul woon dayo boobu ci biir saxaaba yi, nit ñi bàyyeewuñ ko woon xel. Mu nekk ko yonent bi bàyyee xel. Gis nga bi mu tolloo ci ut soxna, yonent bi moo koy wëral ba naan ku may may soxna, kan moo may may soxna? Saxaaba yi ne defe ne boppam lay labatal. Boo ko nee ah kay, mu ne la ah sama Julay Biib ma de lay labatal. Ndeysaan am ku ko dégg ne ko ah man de pare naa pour may ko, waaye nag xaaral ma dem ci yaayam, ci yaayu sama doom, waxtaan ak moom. Dem ne ko yonent bi mooy labat sama doom. Yaay ji ne ko ku yonent bi labat dañ lay may. Mu ne ko waaye du pour boppam de, pour waa jooju ñuy wax Julay Biib la. Ndaw si ne kuy Julay Biib? Julay Biib dinaa ko may sama doom. Doom jooju ñu doon ñaan toll ci biir néeg ba dégg ñuy discuter loolu. Mu ne leen yow sama yaay, yow yaag sama baay, ñeme ngeen yonent bi soxla ma pour kenn ci njabootam ngeen xañ ko ko. Noonu la doxale Julay Biib ngoro loolu. Muy koo xam ne bu dul woon bu ko yonent bi seetaanoon ak boppam mën naa bañ a am soxna wala mu yeex a am soxna. Julay Biib moomu moo dem ci benn xare ndeysaan, xeex fa xeex bu metti, rey juróom-ñaari nit ñi soog koo rey. Bi xare bi jeexee nit ñi dajaloowaat, yonent bi ne est-ce que da ngeen a am ku ngeen manquele ku ñëwul? Ñuy tudd borom baat yi ak ñu siiw ñi te ñu rey leen, ku nekk ne fa diw gisuma ko, diw gisuma ko. Yonent bi laajtewaat ñu ne ñooñu dong lañ gisul de. Yonent bi laajtewaat ñu ne ñooñu rek lañ gisul de. Yonent bi nee na ne leen man nag gisuma Julay Biib, dem leen wëral ma Julay Biib. Ñu dem ndeysaan di ko wër ci biir ñi génn àdduna ba gis fi mu tëdd, juróom-ñaari nit wër ko yoo xam ne moo leen rey, ñu soog koo rey. Keroog nii la ko yonent bi leewoo ci ay loxoom, ne maa ngi leen di seedeel ne kii ci man la bokk, ci moom laa bokk. Lu ma lay lu ma Yàlla jox ëllëg maanaam nañ ko bokk. Leewu ko saxaaba yi nee nañ maanaam jaatam mooy ñaari loxo yonent bi ba niñ ko wutale pax ñu suul ko, te mu doonoon nit koo xam ne nit ñi sax duñu bàyyi ci moom xel. Benn jigéen doon na bale jàkka ji ci jamono yonent bi. Ba yonent bi xëy gisatu ko. Ndaw si nee nañ borom der bu ñuul la woon. Ah, yonent bi ne leen waaw, man ndaw si doon bale jàkka ji fii animu gisatuma ko. Day jaam boo xam ne borom de koo jaay wala dafa tukki wala nangam. Saxaaba yi ne ko kooku génn àdduna, génn àdduna tam fan yële. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen halla azantumuni, lan moo tax kooku bi mu génnee àdduna waxu leen ma ko, ma ñëw taxawul ko sama bopp. Xam nga lu mu ci teg? Mu ne comme jullee ngeen ko ba rob ko, kaay leen won ma bàmmeelam, ma fekk ko fa jullee ko sama julli bopp. Ngir yittewoo bi yonent bi yittewoon sallallahu alayhi wa sallam xeetam yépp nag ñépp. Noonu la yonent bi doone woon ku daan sóoraale Ku doon bàyyee xel nit ñi, bàyyi xel nit ñi mooy bàyyi xel seeni situation. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na daanaa kàbbar julli boo xam ne bi may dugg ci julli bi sama yéene mooy ma tari saar yu gudd, waaye damay kàbbar dégg benn jigéen bu doomam di jooy ca gannaaw sàppe ya, may bañ jooy yi yàgg fitnaal yaayam, ma gàttal samay saar, gàttal li may war a tari. Mu ne inni la adxulu fi salaa wa ana uridu italataha fa asma'u bukaa assabi fa atajawazu fi salaati. Xoolal julli ni mu toll ci Yàlla. Yonent bi di gàttal julleem ngir sóoraale kenn ci njabootam, koo xam ne doomam mooy jooy, mu gàttal julli ba. Te nee na bi muy commencé ay saar yu xaw a gudd la bëggoon a tari. Noonu la yonent bi doon dimbalee ay saxaabam ci seeni aajo. Laajal Salmaanul Farisi bi muy wër yonent bi ginnaaw lu mat 200 at ci dundam ba gis ko. Kooku saxaaba la boo xam ne dund na lu mat 300 at. Mën naa am 200 at yépp ci wër yonent bi la nekk. Ba mu koy gis def koo gis fekk muy ab jaam, jóge na ci ay loxo dem ci ay loxo ba ay nit dab ko ci àll bi, jël ko jaay ko, mu nekk ab jaam. Teersee Madina. Keroog ba muy seetlu yonent bi ba gis ci moom màndarga bi yonent yenn yiñ ko waxoon yépp, mu dugg ci lislaam. Yàggul dara yonent bi def ko ne Salmaan, demal ci sa sang ne ko na la goreel. Ki ko moomoon ab juif la, laaj ko lu mat 1500 grammes ci or, 1500 grammes ci or. Ak itam balaa koo goreel dina ko jëmbatal 300 taatu tàndarma yoo xam ne da ko koy jëmbatal ba ñu jàpp ñoom ñépp, loolooy doon ak goreem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàggul dara am xare bu julit ñi dem indi or. Yonent bi jël or ba ne ko demal jox ko or bi. Or bi jeex. Mu ne saxaaba yépp ku ci am ay njëmbatu tàndarma dimbalil Salmaan mii ci ay njëmbatu tàndarma. Salmaan ne ñii di ma jox 10 taat, ñii di ma jox 30 taat, ñii 20 taat, ba 300 yi mat. Yonent bi ne Salmaan demal nga gas pax ya, su pax ya paree bu ci kenn jëmbat benn taat nang ma wax, man maay ñëw jëmbatal ko sama bopp. Ab sëriñ bu toll ni yonent bi ci biir toolu ab taalibeem, 300 taatu tàndarma yooyu yonent bi moo ko jëmbat ak loxoom, saxaaba yi di ko jox muy jëmbat. Benn taat deewu ci, benn taat laxu ci, yépp a jàpp. Te loolu la ci yonent bi jublu woon, barke ay loxoom ak dimbali ab saxaabaam boo xam ne doxandéem la. Salmaan ab perse la, du sax arab. Noonu la doon dimbalee ay saxaabaam pour wone misaal ci kilifteefu diine gu mat ak kilifteefu àdduna gu mat gu la Yàlla jox, nan nga ko war a saytoo. Allahuma salli wa sallim wa barik ala abdika wa nabiyika Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man ittabaahu wa wala. Mbokk jullit ñi, bokk na ci rafetug njiitu yonent bi ci wàllu diine ak wàllu àdduna mooy ku yërëmoon ñi mu jiite la. Yërmande goo xam ne àggoon na ci bu tiis dalee seen kaw, ci xolu yonent bi lay gën a metti sax ci ñoom. Foofu la toll woon. Moo tax Yàlla seedeel ko jikko jooju, di wax ak jullit ñi ne leen dëgg-dëgg laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufur rahim. Waaju baax a ngi nekk ak yéen jullit ñi joo xam ne su ngeen ko xamee it xam bi des na de. Yonent la boo xam ne ci yéen la bokk, nit la comme yéen, ñenn ñi mu doon ay seeni mbokk. Azizun alayhi ma anittum, da koy metti lool ngeen nekk ci ay jafe-jafe, ngeen nekk ci ay coono, da koy naqari ba mu mel ni ci kawam la dal. Xarisun alaykum, ku xër la ci ngeen am njub, am jàmmu àdduna ak jàmmu àllaaxira, xër na ci xër boo xam ne jaral na ko lu ne.
Yàlla ne bil muminina raufur rahim, ku am yërmande la ci njabootam, ku am ñeewantal la ci ñoom. Yàlla moo taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikko yooyu ci yërmande bu mu amoon ci ñi mu jiite ak ñi mu yilif sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci rafetu jiite bi yonent bi mooy mosula laaj kenn ci ñi mu jiite dara pour boppam abadan. Doo dem mukk ci siira yonent bi nga fekk ñu ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj na nit lu mu yóbbu këram pour dunde ko. Yonent bi su sàkku woon laaj rek ab jaamu Yàllaa ñëw te amul lu mu ko jox, wala lislaam soxla xare, bagage ya manqué, waruwaay ya manqué, yonent bi laaj pour loolu mat, waaye mosul laaj lu mu def ci boppam. Loolu moo tax soxna Aïsa nee na inna kunna la nanzuru ila alhilaali summa ila alhilaali summa ila alhilaali salasata ahillatin fi shahrayni wa ma uqidat fi buyuti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam naarun. Daanañ toog weer ak weer ak weer, ñaari weer yonent bi alayhi salaam du ñu am lu ñu taal ci kër ga lu ñuy lekk, te du tax mu génn mukk di sàkku ndimbal ak lu muy dox njabootam. Ndeysaan kenn ci ñu jege Aïsa ñi mu doon wax xadis bi muy Urwa ne ko waaw, kon lan ngeen doon dunde yow sama tànt, lu ngeen doon dunde? Mu ne ko xanaa ndox ak tàndarma. Situation yooyu mosul tax yonent bi génn di laaj sallallahu alayhi wa sallam. Ci mujjantalu dundam bi mu feebaree ba feebar bi jàpp ko, mu soxla lu waa këram lekk. Ay saxaaba yu am yu nekk ay millionnaire ñoo ko wër, mais dafa dem ci benn juif, ab juif la dem bu dul julit, tayle fa mbubbu geeram, mbubbu weñam bi mu doon geere, tayle ko fa, mu jox ko lu mat 30 kilo wala 60 kilo ci lu waa këram war a dunde. Parce que bëggul dem ci ab julit sax laaj ko ko, mu ne ko may naa la ko far. Bokk na ci rafetu kilifteefu yonent bi ak ni mu rafetale ni mu doon jiitee julit ñi, saa yu leen liggéeyloo woon day nekk ci diggu liggéey ba, mën naa am sax la ca gën a metti moom moo koy féetewoo. Ali ibn Abi Talib nee na keroog xare Badar nga xam ne mooy xare bi gën a tàng, keroog fu ñu xool yonent bi ci sunu kanam lañ koy séen. Mu ne xare bu ñu demoon nag, bu ñu sunuy noon jaaxalee fañ ñu gën a sonale, yonent ba lañ fay puus mu xàllal ñu ko sallallahu alayhi wa sallam. Keroog ba ñuy tabax jàkkam ja ca Medina, gaa yi dañuy liggéey, yonent bi di liggéey ba ñenn ñi àttanuñu dem toog, yonent bi di liggéey ba mujj ñu naan la in qaadna war rasulu yaamalu la zaaka minna al amalu al mudallal. Ku toll ni yonent bi di liggéey ñun ñu toog, lii ñaaw na, rafetul, jóg leen waay. Mosul sant lenn saxaaba yi toog di leen seetaan naan leen ayca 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 toog, déedéet, day nekk ca kanam di def la gën a metti ca liggéey boobu sallallahu alayhi wa sallam. Keroog xare Lahzab ba muy classé gaa ñi naan ku nekk fii nga war a gas, ñii ñoo war a gas fii ba fii, dafa boole boppam ci benn équipe ne man maag diw ak diw ñooy gas fii ba fële. Am na ñoo xam ne dañuy gas ba benn xeer dal benn xeer boo xam ne ñoom ñëpp ku dugg boo dóoree pikk da ngay génnaat. Ñu dem ci yonent bi ne ko fële de am na xeer wa ñu fa të. Yonent bi ñëw cëppeelu ci biir kàmb ga, ba mu ko dóoree xeer ba dafa tasaaroo di génnee sawara. Benn yëngu bu rëy yëngatu na biir Madina, baat bu rëy. Am na ñu ne ay jinne seytaane ñoo duggoon Medina pour taal ko wala pour yàq ko, xamuñu daal lan la. Ñu bari dégg ko di xaar ku jëkk a jóg pour ñu mën a jóg. Ba affaire bi yàggee tuuti, jullit ñi am ñu dégg ay tànk commencé jóg ba doon mbooloo, daa di nag ànd jëm fa baat fa ñu dégg baat ba. Dañoo dajeeg yonent bi mu dem bay ñëw.
Naan leen dem naa ba seet lan la, ba jëflante na ak moom, nañ dem. Noonu la doon teree ku koy tagg ak kuy ëppal ci moom. Ay gaay yi ñëw nañ jóge fu sori, boobu lislaam bi tasaaroo na. Ñu yebal seen porte parole ne ko soo demee waxel noo xam ne rek yonent bi dina nu naw. Waa ji tollu ca buntu ba ne yaa xayrana wabna xayrana wabna xayrina wa yaa sayidana wabna sayidina. Yonent bi génn, yow mi fi gën, gën ñu gën sunuy baay, yow mi sunu sang, say baay di sunuy sangu baay, génnal nangam nangam. Yonent bi ne ko taxawal, wax leen seeni soxla te bu leen seytaane réeral ba ngeen di wax lu ëpp. Benn waay toog na ci wetam am lu mu décidé def, ne bu soobee Yàlla ak yow dinaa ko def. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko ajaaltanii lillahi niddan, ndax danga may méngaleeg Yàlla? Fi yàllay soobe kan moo fa nekk ku dul moom? Qul ma shaa allahu wahdahu, waxal bu soobee Yàlla kese. Mbokk julit ñi, ani kilifa diine yi ak jikko ji? Yow da ngay toog di bàkku jëmale suba, jaam ñaa ngi toog xamuñu nu ñuy jàppee, xamuñu nu ñuy jullee, xamuñu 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 xamuñu, ngay bàkku rek di dem. Soo bàkkuwul da ngay wut ñu lay bàkk. Loolooy doon jataay bi. Ani kilifteefu diine ja, ani lu diine am ci jataay boobu? Noonu la doon muñe seeni lor. Muñ. Benn waay dab na ko, mu sol yee xeetu yére bu mel nii bu diis, da koo poñe ne ko jox ñu, jox ma ci alalu Yàlla ji mu la jox pour nga séddale ko, jox ma ci. Yonent bi geestu ko reetaan, daa di wax ak ki yor loolu ne ko jox leen ko. Saxaaba yi dañ doon dem ba mer naan yonent bi ki la def lii bàyyi ñu ñu dagg aw loosam. Yonent bi ne leen déedéet, bàyyi leen ko. Waa ji ñëwoon saw ci biir jàkka ji, saxaaba yi cëkkatoo ko. Yonent bi da leen ne bàyyi leen ko mu àggale ay sawam. Bi mu paree yonent bi alayhi salaam ñëw ne ko jàkka yi du pour lii, pour jaamu Yàlla la ak julli ak nangam nangam nangam. Mbokk jullit ñi, lii moo tax Xasaan Ibnu Saabit bi yonent bi génnee àdduna muy wax lenn ci ay jikkoom, dafa jaar ci ni mu saytoo woon njabootam, def ci ay bayit ne kooku mooy ki nga xam ne yadullu ala rahmaani man yaqtadi bihi. Ku ko gëmoon du la woon boppam, Yàlla rek la lay woon. Mu ne wa yunqizu min hawlil xazaaya wa yursidu. Soo nekkee ci ay njàqare rek ay coono, boo demee ci moom rek mu xettali la. Kenn du ko laaj mu gàntal la, fekk yor na. Mu ne imaamun lahum yahdihimul xaqa jaahidan muallimu sidqin in yutiuhu yas'adu. Nee na seen njiit la woon ci lépp lu baax, di leen teg ci dëgg te Yàlla tax. Mu ne sax ci jàngale, njàngale mu leer moo xam ne ku ci teg sa tànk rek texe àdduna ak àllaaxira. Mu ne afuwun ani zallaati yaqbalu uzrahum wa in yuxsinu fallahu bil xayri ajwadu. Nee na ku daan jéggal la seeni tooñ ak seeni rëcc-rëcc yoo xam ne jóge na ci ñoom, moom ci ñoom dal ci kawam, de leen ka daan jéggal. Boo amee ngant it ñëw ne ko damaa am ngant, mu nangul la sa ngant, du nekk di jeexit di jeqati di gëm ak a weddi, da lay gëm comme ni nga ko waxee. Mu ne boo defoon lu baax nag yonent bi da lay tagg, feeñal lu baax loolu, daawul suulal kenn njekk, da lay encouragé ci lu baax loolu. Mu ne wa inna ba amrun lam yaqumu bi hamlihi fa min indihi taysiru ma yutashaddadu. Nee na bu mbir daloon ci julit ñi lu metti loo xam ne kenn xamul nooy def, nee na bu ñu dajaloo wër yonent bi su àddoo wala mu wax rek, nee na loola day daal di yomb, leer nañ, mu daal di leen ci sàkkal pexe moom sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk julit ñi, kilifteef gii kat mooy kilifteefu ki gën ci nit ñi, mooy kilifteefu kilifa yépp, ki yilif kilifa yépp nii la yilife woon njabootam. Kilifteef gu fees dell ak wàccee boppam, fees dell ak maandute, Fees dell ak yërmande, fees dell ak rendre service ñi mu jiite. Waaye kilifteef gu set wecc ci lan? Ci rëylu, set wecc ci def nit ñi ay jaam, set wecc ci exploiter nit ñi, waaye set wecc ci yaama neex. Léegi nag lii Yàlla def ñu ko woon ci yonent bi pour mu nekk royuwaay ci mboolem kilifa. Gisal ak noo mën a toll, defaloo nit ñi lu leen yonent bi defalul. Kon waroo sàkku ci ñoom lu yonent bi sàkkuwul ci jaam ñi. Waroo xaar ci ñoom ñu defal la lu yonent bi dul waan sant kenn, lu ñu daawul defal yonent bi. Waa mos ngaa dégg saxaaba bu raamal yonent bi? Waxuma yeneen ak yeneen ak yeneen yi ñuy def. Kon yonent bi misaal la joxe ci mboolem kilifa diine yi, waaye misaal la joxe ci mboolem ku ñu yilif. Bu yonent bi sax tagg tere woon saxaaba yi ñuy ëppal ci tagg ko, yow nga ñëw rek façon taggin wu nekk nga di ko tagg sa sëriñ ba yëkkati ko sax ci maqaama yonent bi, xam nga ne wàcc nga yoon. Waaye tam soo xamee ni yonent bi yilife woon njabootam, su la keneen naree yilife noo xam ne du ni yonent bi yilife woon, yow ci sa bopp yaay xam ne nii du ni yonent bi yilife woon njabootam. Allahuma salli ala nabiyina Muhammadin wa aatihi alwasilata walfadilata wab'ashu maqaman mahmudan alladi wa'adtah ya arhamar rahimin. Qumu ila salati yarhamkumullah.
الله أكبر، الله أكبر.